Lifsa on the beat.
Jàmbaar ci ñi kenn du ñëw ndeysaan.
Jéggi Raay Rocket.
Yow yaay taxaw ci tali bi, régler circulation bi, oto yi dawee normal. Bu jëye wala accident amee, tumu ranke ne baax te lépp yow lay xalaat. Yaay sàmm sunub nekkin, sécuriser ñu ba benn wayu su am fitu yëngal bu ñu yeneen réew yi respecté. Yow yaa tax yaa am ful ba kenn duñu ñeme fitnaal. Kenn gënu la noobul yow docteur, wallaahi war nañu la jox sa cër. Ku fi tawat yow mi yaa koy faj, ku fi matu itam yow yaa koy muccal. Sa nekkin war nañu ko xoolaat, waroo am gàllankoor ci sa liggéey. Na la nguur gi jox sa wàccuwaay, gàlla boo ci jotee na nga liggéey. Jàngalekat bi mooy ki jàng am xam-xam di ko joxe, nañ ko respecté. Kenn amul safay ndem connaissance ngay tasaare, war nga toucher indemnité. Ndongo yi say doom ak say rakk lañu sooraaleel ëllëg, bu leen sacrifié. Salaire bi ñu lay jox daa waral yow toogal ci classe yi, bul déserté. Maçon bi di tabax, menuisier bi di daaj, mécanicien dépanné, apprenti di fëgg, chauffeur bi di dawal, coxeur bi di wër client, ude bi di collé, tailleur bi di ñaw, marchand ambulant wa di jaay, jaaykatu boutique bi ci koñ bi di ñu dundal saa su ne, kenn du ko jàmbaar. Ku leen ne jàkk dëgg dëgg xam ne yéenay jàmbaar, yéenay sàmm sunu kaaraange ba kenn duñu jam naan ne waaw waaw. Dëgg dëgg ma ne yéenay jàmbaar, yéenay jàmbaar ca waar wa. Jàmbaar, ku la ne jàkk dëgg dëgg xam ne yéenay jàmbaar, yéenay sàmm sunu kaaraange ba kenn duñu jam naan ne waaw waaw. Dëgg dëgg ma ne yéenay jàmbaar, yéenay jàmbaar ca waar wa. Jàmbaar ci waar wa, dëgg dëgg mooy baykat ba. Xamewul noor ak nawet, ndax ci neew na nelawam ya. Ruj na gàtt na, fas baak ileer waa góob ba. Naaj ba tàng na mu sëgg di bay daf ci way cosaanam ya. Su la gerte dugub mbokk toog di xaar mu taw, kii moom wóolu boromam. Su xiinee mu kontaan, su tooyee mu sant, dana mat ak du mat laahu rek a xam. Na nguur gi yombal jiw bi, engrais mu woyofal, suñu bëgg bay dundee, consommé local mu gis si boppam. Boo impayé sonal naka nga la fay ko coonam yë. Sama xel dem na ci kii dëddu lépp, jër jur gi di leen sàmm, bàyyi kër ñëbët ginnaaw ngir ñu mën a am ndawal gu duuf. Kii tam kenn ëpp ko mérite, mu woon ginnaaw léppam dem songu mbeex mi, jël risque bés bu ne ngir askan wi bànneexu ci meññeefu géej gi. Sëriñu daara bi ci koñ bi di jàngal diine ak alxuraan, pharmacien baa ci wet gi di jaay garab, même sax garabu saan. Meelu match bi di tagg nelawam dem wuti jën ak légume ngir ñu añ. Mënu ma leen woon bañ a dellu njukkal ndax da ngeen di jàmbaar. Ku leen ne jàkk dëgg dëgg xam ne yéenay jàmbaar, yéenay sàmm sunu kaaraange ba kenn duñu jëm naan ne waaw waaw. Dëgg dëgg ma ne yéenay jàmbaar, yéenay jàmbaar ca waar wa.